Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala man la rasula wala nabiya ba'da, sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi rasulillah, wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Ma tibbee nuyoo ya ci sama xol, jëmee nuyoo ya ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla rek, di sofaat ak yow li ma sosoon ak yow ci yaa ayyuha allazina amanu zkuru ni'matallahi alaykum, ci war a sax dàkk ci fàttaliku xéewali Yàlla yi mu dotti ci suñ jëmm yi, mu bari bari goo xam ne kenn mënu koo lim, waaye ñàkk sant yóbboo nañu xéewal ya la muy bari bari mënatul dara. Ku xamee milliard di xami problème, boo demee problème ba yëpp ñàkk a dal, ñàkk a doylu, ñàkk a sant moo la ko yóbbu. Moo tax ñàkk a sant gi yaatu gi yaatoo tax ji jamono koo dajeek boo yeboo rek nga laaj ko ne ko ñaata problème nga xam. Waaye ji jamono gëwuma ne ko xamut problème moom nekk na fi, xanaa kay gën a bari lee fi ne, waaye problème moom xamul kenn ku ko ñàkk ci ñun ci ji jamono. Am na koo xam ne problème am ba wéradi la, am na koo xam ne problème ba problème mu koom-koom la am am, am na koo xam ne problème ba jëkkër ju bon la wala jabar ju bon, am na koo xam ne problème doom yu bon, mujj juddu mujj bon, mujj juddu gën a bon, xale yu amagul 15 ans di dorogew, ñi di naan sàngara, ñi di tux bon bi, seen waajur yee ñu xormaaloon yépp fonk leen, bañ màggalee seen sutura xawee ko na, ku leen warutoon a yab yab na leen, te ma nga jaaree yab ga ci njaboot. Kon Yàlla ne innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun jam waxoon, jamono ju ne mu gën a dëggu, waaye rawatina ci suñ jamono jii. Xalal moom bu demee ba yàqal la say mbokk, xalal dem ba yàq sa digganteeg say xarit, alal dem ba yàq sa digganteeg say dëkkandoor, lépp lu alal man bu ca nit ña tolloo ci say mbokk say xarit, xam nañ ne xam nga ko waaye xel dajut wax la ko, xalal jooja soppeeku na fitna waral la. Kon innamaa amwaalukum jooja fitnatun dugg na ca. Wa awlaadukum, doom bu demee ba dàll wu baayam soloon jot na ko, waaye terewut ma nga dooleem, mi ngi xelam, mi ngi kartanam, waaye léppam baayam a ko yore. Am na fi ñoo xam ne seen baay tey silmaxa la, ñu nekk ponkal yore jabar, terewul seen bàyyi leen yor ba yore seen jabar ya. Léegi doom lu muy jariñ?
Seen baayay fay courant, mooy fay ndox, moo yore dépense. Seen jabar ya buñ bëggee fóot yére, seen yére ñoom ya ñuy sol sax, dañoo wax demal ci paa bi mu jox la, maanaam mu jox la saabu. Jooja doom lu muy jëriñati? Te ànd ak li nga koy defal yépp, amuloo benn kàddu ci moom. Doo ko digal mu def, doo ko tere mu bàyyi. Baat boo ko wax boo amul sens mu delloo la ko. Soo bëggee tàngal mu sumee ko xeex ak yow. Ba tax na jamono jii ku ne li ma naqari lépp tey ma wax ko, wala li ma naqari lépp tey mu jeex ci kër gi. Yow moomu tabaxoon kër gi sonn ci, yaay mujj xat ci kër gi. Jigéen ñi dañ mujj farak seen yaay, nga mujj nekk ci coono. Yàlla bu la Yàlla nattoo nag nga nekk mag moo xam ne góor ak seen ci njabar nga xoon. Moom noo gën a màggatee gën a ñàkk sa kilifteef ci kër ga, maa la ko wax. Su ko defee kon nag kooku kon dugg na ci innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun. Jamono jii xalal yu bari fitna la ci seen borom, waaye jamono jii njaboot gu bari fitna la ci seen waajur ya, ci seen yaay ya, wala ci seeni baay ya, wala ci seeni mbokk ya, te dara nga ca mënut. Kon dëgg-dëgg ñu ngi dund jamono ji gën a xées ci jamono yi, gën a bon ci jamono yi, jamono joo xam ne daal tabaarakallaahu nit ku nekk ñaareel la mu am mérite mayut ko ko. Lu ca bëri mérite mayut ko ko, ndax may gu garanti wut la. May bu garanti wut rek dootul laaj mérite. Waaye may gu garanti dëgg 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 dëgg, nga xam ne kii lim xam xeyoo na ko, kooku moo xaajowoo mérite. Waaye may ak mbalit xaajowoo wut mérite, ndax àdduna bi cëram yi fi ne seexluwut kenn, cëri àdduna yi seexluwuñ kenn. Loo bon bon yaa ko tax a jug, loo ñàkk ñàkk a mat yaa ko teree mat. Foofa nag bu fa jamono yeggee, musiba dëgg-dëgg dal na ci suñ kaw. Kon nag nañ xam ngëm, xam ak doylu, xam ak wakiil, jël suñu mbir yépp tabaarakallaahu delloo ko ci Yàlla, ni ko saxaabatul kiram tabaarakallaahu ñi nga xam ne ñoom lañ war a teg bët buñ bëggee baax jële woon seen mbir yépp delloo ko ci Yàlla. Ña nga noonu ña ca ëpp Màkka lañ dëkkoon, ci seeni baay, ci seeni maam, xalal ju nekk am nañ ko fa. Waaye ba ñu naree ñàkk seen diine, dañoo wan gannaaw lañ xamoon lépp, dem soyu ji seen diine ja ca Madina. Xam ne lu waay ñàkk boo xamee diine ñàkkoo dara, lu waay mën a xam boo xamee diine xamoo dara, boo xamee diine ñàkkoo dara, waaye lu waay ñàkk boo ñàkkee diine xamoo dara. Xoolal Abu Talhata al Ansaariyu ca xaswatu Uhud, góor la woon gu mën a sànni fett, Yàlla may ko ca lool, muy sànni ba fett ya jeex. Mu ñëw ci kanam yonentu bi ne ko: nafsi li nafsika alfida wa wajhi li wajhikal waqa. Wallahi sama fett ya ma doon fett yépp jeex na, njotee naa la sama bakkan bi, sama xar-xaram bi de def naa ko muy protéger sa jëmm ji. Muy Abu Talha, ñuy sànni yonent bi ay fett, di ko dëbbu ay xeej, mu koy protéger ba lañ fekk ca gannaawam nga ci ay jam-jam kenn xamut nuñ toll, ba tax na ñépp a dawoon ba mujj moom kenn moo fa des, bañ koy tuddee Talxatul Xayri, gannaaw bañ ko doon dàkkantalee Talxatul Jawaat, mu sowe yonent bi nekk garde kooram. Moo taxawoon ne: yaa nabiyallaahi bi abi anta wa ummi, yow yonent bi jotee naa la sama ndey ak sama baay, bëgguma dara jot la ciy fett sa nit ñi, lu la nar a dal na dal sama kaw, yow nga mucc te man ma sowewu, yow nga mucc te man ma alku dee, ndax man sama dee wàññiwul dara, waaye yow boo dee ñëpp dee ci sa dee gi. Demal nga seeti Saad ibnu Rabi' ba mu nekkee ci mujj ak dundam, ca la dénkaane saxaabaay yonantu ba ne leen daal nañ ko jañal. Tabaarakallaahu, moom ma ngay wax ne bi an yadfa'u anfusahum samanan yaftaduuna bihi nafsa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa fi xaswati Uhud usiba Saad bnu Rabi' fa qaala nabiyu maanaam Man rajulun yanzuru ma faala Saad bnu Rabi fi l ahyaa huwa am fi l amwaat. Fa qaala rajul min al ansar: ana anzuru laka ya rasulallah ma faala Saadu. Fa nasara fa wajadahu jarihan fi l qatla. Keroog xareeb Uhud, moom mu bokk ci ñañ blessé, la muy sonn sonn, moom Saad ibnu Rabi moo doon njaatigi Abdurahman ibnu Awf ca Madina, bari woon xalal lool, nekk milliardaire, wax ne xalalam lépp da koy xaajoog Abdurahman ibnu Awf. Fittiwoo woon na sax fase benn soxnaam, bu paree mu jàpp yedda mu may ko ko, mu ne ko wan ma yoonu marché bi rek, dul nii ala suuq. Dam ko wanee marché ba muy commerce, ba mujj moom tamit nekk milliardaire comme moom. Ba dafa daan wax ne moom Abdourahman, bu ma toogatee fenn jub fa, dem leen ngeen vérifier, mën naa fa fàtte sama xaalis bi, fu ma toog fàtte fa xaalis ngir bëri le. Moom mii nag keroog xareeb Uhud mu bokk ci ñeñ blessé, la mbir may métti métti, dafa wax saxaaba yonent leen dénk ne waaye waaye dem leen ngeen sowe bakkanu yonent bi. Yonent bi moom sowe wu na, mu jóg yonent bi ne waay ana kan mooy dem di ma xoolal waay Saad ibnu Rabia, ndax moom bokk na ci ñi dee xam ñooy dund la bokk. Benn saxaabi yi ne ko maay dem seetal la ko. Mbir mi métti lool, mu dem xool ko fekk ña ngi ko jam, mu nekk ci mujj ak dundam. Mu ne ko yonent bi ma digal naa ñëw xool la ndax yaa ngi dund wala yaa ngi bokk ci ñu dee ñi. Mu ne ko man daal ana fil amwaat, bokk naa ci ñi dee ñi daanaka, waaye waaye jotaleel ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xamal ko ne ko Saad ibnu Rabi ma ngay wax ne yàlla na la Yàlla fay yiw yow yonentu Yàlla bi ci aw xeetam, jotalal ma ko ci mu jotalal ma nitam ñëpp muy saxaaba yi ak nuyoo, xamal leen ne Saad ibnu Rabi mi ngi wax ne xamulul ngànt kenn ci yéen fa Yàlla. Moom daal bu yonent bi muccee jàpp na ne moom bu ñëpp deewoon tamit ñëpp mucc nañ. Su ko defee kon nag lii la wax ndeysaan doora génn àdduna moom Saad ibnu Rabi ak la ca xew. Kon nag kenn du saxaaba yonent bi ci bëgg Yàlla, bëgg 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 maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Keroog la yonent bi ne rahimahullah, nasaxallahu, nasaxa lillah wa li rasulihi hayyan wa mayitan, yarhamukallah ya sahabata rasul ala man ya man allimtumuna kayfa nuhibbu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Inna hadihi mawaqif min sahabati rasul sallallahu alayhi wasallam dalilun qati'un ala fahmihim anna najat rasul sallallahu najaatun lahum. Kon ba mu ñëwee yonent bi ne moom de dund na di laahi biir te Yàlla rek tax, génn àdduna di laahi biire te Yàlla rek tax, Yàlla na ko Yàlla fay aw yiw moom Saad ibnu Rabia. Gis nga ko kon ni mel ak bëgg yonent bi la ko dal lu métti métti yëgu ko, comme nee na yonent bi sooyewu na rek, moom bu deexee tamit jàpp na ne mucc na. Waaye demal nga seet tabaarakallaahu nañ daan loree yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bu ci commencement wu njëlbeen wooteem, waaye ànd ak loolu lépp keroog la gën a gëm Yàlla, keroog la ci gën a dëgër. Ar rasulu yuza wallahu yusallimuhu, ñu ngi lor yonent mais Yàlla nga koy musal. Ba ko Yàlla yónnee muy gindi nit ña, jëmee leen ci yoon wi gën, di bégle képp ku ko gëm ci aljana, di xuppe képp ku ko weddi safara. Su ko defee moom nag lu nekk ñu teg ko ci kawam, yàq deram ba Yàlla ne ko wasbir ala ma yaquluun, ndax ne innahu la majnuun, lu ne ñu wax ko ko. Xoolal Ummu Jamil ak Abu Lahab sox maanaam jëkkëram ja, ña ngi koy lor, di jël ay dëkk ak i fóotit ak i mbalit di ko këpp ci yoonam bi, ba Yàlla wàccee saar dal ci Abi Lahab, tabbat yada abi lahabin wa tab, maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab, sayasla naaran zaata lahab. Ba saar wa jeex, Ummu Jamil jël tënga xeer wa ñëw fekk yonent bi ca Kaaba ga mook Aboubacar. Ma nga gis Aboubacar waaye gisul yonent bi. Mu ne ah, yow sa Yàlla ji moo may xas. Daal di mën wax Aboubacar ne an sa àndandoor bi, ma jël xeer wi teg ko ci kawam. Waaye ndekee dafa gumba, mënta fexe ba gis ko, dafa gumba gumbaak xol gi Yàlla ne woon bëti saahir ya gumba wut, waaye bëti biir ya mooy li gumba. Waaye ànd ak loola lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog la gën a dëggu ci xooteem baak.
Lu lor yey métti métti, ni ko Ahmadul Busiri yu waxee. Abi Jahli nag na muy loree yonantu bi, Ibnu Mas'ud mooy wax mu ne yonantu bi doon a julli ca Kaaba ga, Abu Jahlin fekk ko fa, fekk ak mbooloo xam ma jàllal bi ko jël sibiritu nag wu dee sotti ko yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko lor, jël tànkam ba dëgg ko ci boppam bi, fekk ma nga sujjóot, waaye dara. Keroog la yonantu bi gën a gëm Yàlla, gën a muñ tamit lor ya. Fatima am doomam yay jooy, waaye terewut mu nekk ca lam nekk rek. Kon dëgg-dëgg nañ delloo suñ bopp fi saxaaba yi jaaroon, tabaarakallaahu, ñi xam ne lañ la leen daloon, tabaarakallaahu, moo leen may tey lay tey may gu réy gi nga xam ne xam nañ ko. Xoolal ma tabaarakallaahu jigéen gu baax googu di almaratu daynaariya, nga xam ne jëkkëram ja lañ rey ak baayam ak mbokkam ci xaswatu Uhud, ba musrikuuna yi siiwalee ne rey nañ yonantu bi rek, ana nabiya qad qutila, moom liñ moom moomu la ñuy rey jëkkër jaag baayam ak mbokkam yaag lépp, mu fàtte musiba mi dal ci kawam ngir ak yonantu bi ñu annoncé ne rey nañ ko. Ba mbir ma xibaar ba ñëwee nag bu wér ba ne yonantu bi dara dalu ko, moom mu sant Yàlla ne kon man tamit dara dalatuma, talatuma sama jëkkër, talatuma sama mbokk, talatuma sama baay, comme yonantu bi mucc na daal, man daal yëgatuma dara ci man. Kon ñoom yonantu bi moo leen gënal seen ndey, gënal leen seen baay, gënal leen seeni mbokk, ba daal bu yonantu bi muccee rek ñoom jàpp nañ ne mucc nañ ñoom ñëpp. Kon ab jullit foofu la war a toll ci ngëm, ci cofeel, ci jéem a roy sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sayidul awwalina wal axirin. Waaye nag wa kazalika najallahu almuminin wa kama najallahu nabiya min alcharri wal makruhi naja atbaahu wa rafaahum. Mu ne Yàlla ni mu musalee yonantu bi ci gaayu bon ñi leeg seen pexe ya, noonu la Yàlla musalee saxaabaay yonantu bi ci pexe noon ya ak seen loraange yépp. Mucc nañ ca mucc. Lislaam miñ doon bàmbaane mujj nekk ab waxambaane wuy daagu tey ci juróomi continent yépp, te kenn ñemewut koo joxoñ baaraam. Moo tax fuñ toll war nañ di fàttaliku saxaabaay yonantu bi tedd ya, dalee ca Abubakar, Seyduna Omar, Seyduna Usmaan, Seyduna Aliyu, Seyduna Talxatu, Seyduna Subayriyu, Seyduna Saadu Saïd, Seyduna Amir ibnu Jaraax, demeet Seyduna Abdurahmaan Ibnu Awf. Saxaabam yépp 124 000 lañ, ku ci gën a baax nga ne kii la. Abubakar di seen kilifa, gën ci mbooleem saxaaba yi. Nañu jàpp ne ñoom garab ak lislaam gi tey ñuy kerloo di lekk meññant mi, ker ga neex, meññant ma neex, xet ga neex. Wallaahi ñun ñi ko tal, ki tax ñi tal ko wala ñi tax ñi tal ko, ñoom taluñ ko woon. Muy saxaabatul kiraam yu tedd ya àndoon ak yonent bi, ñoo jëloon seen deret suqatale ko garab ak lislaam ba ker gi neex tey, meññant mi neex, xet gi neex. Maam Xalifa xool leen, mënul leen a muñ, mun a ulaayika al qawmu xaqan ahlu tuqaa wal maali usuudu xarbin naharan ruhbaanu bardin layaali asna al ilahu alayhim bima tala kullu taali bi annahum xayru qawmin akrim biha min xisaali. Gaa yu baax yooya nañ leen di baxi xel, di leen ñaanal, di julli ci ñoom, sopp leen, di leen jéem a roy, doonte mënuñ leen a jot, waaye ku roy ku kenn mënta jot, yow mooma di ko roy tamit kenn du la mën a jotati. Waaye kuy roy ku ñëpp raw, yow mooma tamit ñëpp lay mujj raw. Kon saxaaba yonent bi mënuñoo baax ba mel ni ñoom, waaye koo mënta mel boo ko royee, yow mooma di ko roy tamit kenn du mën a melati ni nga mel. Yonent bi nee na kenn ci yéen bu dundale woon lu toll ni jabalul Uhud ci wërsëg, ci wurus, manta tax Mu jot genn wàll ak saxaaba. Saxaaba yi daal Yàlla moo leen bàkk ci laa yastawi minkum man anfaqa jooju mu bàkk leen. Yonent bi tamit bàkk leen ne inna Allaha faddala ashaabi ala jamii al xalaa'iqi siwal anbiyaai wal mursalin. Sama saxaaba yi Yàlla dogal na ñoo gën ci mbindeefi Yàlla yëpp, ñu dul yonantu yi rek. Sama saxaaba yi ñoo leen gën. Waaye tamit moo tax Seex na Tijaan yi mos na toog benn taalibe bu xir laaj ko ne ko xut bu moom ak saxaaba ku ci gën? Yonantu bi ne ko, Seex na Tijaan yi ne ko saxaaba yi kenn du leen tëkkaleeg menn mbindeef mu dul yonantu ya. Xam nga saxaaba yi niñ mel? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko dañoo mel ni porentaan. Mu ne ko xam nga xutbu yi muy aqtaab yeeg niñ mel? Mu ne ko dañoo mel ni ki melentaan. Xam nga nag porentaan li mu naaw ci benn seconde, melentaan mën na koo dox 100 000 xatta du tax mu hegg fa. Mu ne ko saxaaba yi ñooy porentaan yi, yonentu bee leen xabaloon mbagg mi ñuy naawee, ñu jël seen bët ya arrosé ko ci jëmmi yonentu bi. Moo tax mënuñoo tolloo kenn ci may, mënuñoo tolloo kenn ci ngëneel. Keneen ku dul ñoom nag yaay melentaan, sa dox bu yéex boobu xamoo lu la ko gaawalal. Moo tax kon saxaaba yi kenn du ñoom. Li Seexu Tijaan waxoon bañ ko ko laajee ci ifaadatul ahmadiya, maam Xalifa Ñas way ko ne wa qaala inna sayrana bi nisbati li sayrihimu mislal xataa wa namlati. Mu ne daal dox bi saxaaba yi dox jëm ci Yàlla ak dox bi ñu dul saxaaba yi dox jëm ci Yàlla, boo ko comparé dafa mel ni ki porentaan ak melentaan. Kon nag saxaaba yaay porentaan ya, ñeneen ñu dul ñoom ñooy melentaan ya. Bul fonk sa sëriñ ba di ko takkal garaatab ab saxaabi yu mbaa nga koy tëkkale kenn ci saxaaba yonent bi. Ñooña duxuñ moromam, ñooña ñoo joxe woon deret ya, keneen ku dul ñoom yaa joxe woon ñaq. Ku ñu laaj ñaq, ku ñu laaj deret nag boo joxee ñaq ngaa war a sant. Waaye ñoom dañ leen a laajoon ñaq ñu far joxe deret, ñun ñu laaj ñu deret ñu far joxe ñaq. Kon xam nga ne saxaaba yi duñ moromi kenn. Bu kenn tëkkale leen ak kenn, bu leen tëkkale sab sëriñ, boo ko defee lay yàqule. Bu la xërëri di jàpp mukk. Sëriñ boo mën a yaakaar kat dafa takk ndiggam di dàkku barkeeb saxaaba ya, di leen bàkk, di leen way, di tudd seeni manaqib ak seeni jaloore. Noonu nga fekk Cheikh na Tijaani yëkkati darajaay saxaaba ya ci Jawaahirul Maani, wax ju réy ju ne wax na ko ca ñoom. Su ko defee tamit noonu nga fekk Maam Alaaji Abdoulaye Niass di yëkkatee seen daraja ci Mufidul Anaam. Noonu nga fekk tabaarakallaahu Seydil Hadji Malick yëkkati seen daraja ci Xilaasu Zahab. Noonu nga fekk Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmad Bamba yëkkati seen daraja ca Xuqal Bukaau ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim kas samaawaati. Noonu nga fekkee Cheikh al Islam di yëkkati seen daraja ci Dawaawinu Sitta. Noonu nga fekkee Mawlaay Xaaji Ahmadu Dem yëkkati seen daraja ci Diyaa un Niyarayni. Noonu nga fekkee Mawlaay Xaaji Omar Ndaw ma ngay yëkkati seen daraja ja tabaarakallaahu ca Yawaaqit, téeréem bu am solo booba. Noonu nga fekk Mawlaaya Alxaaji Habibu Sàlla, téeréem bu am solo bu mu bind ci siira ñu yore ko, nga fekk mu ca yëkkati darajaay saxaabatul kiram ya. Naka noonu maam Limaamu Laay, maam Amari Ngoone Ndaak, bo tabaarakallaahu borom Njaasaan bu Kunta, yooyu yëpp boo demee fekk ca ña nga takk seen digg di tarbiyahu ci gannaaw saxaaba yi, ndax xam nañ ne saxaaba yi duñ moromam kenn ku dul yonantu yi rek. Saxaaba yi ñoo la gën. Saxaaba yi li ñuy bëri bëri, Seyduna Abubakar moo ci gën, gannaawam Seyduna Omar, gannaawam Seyduna Osmaan, gannaawam Seyduna Aliyu, gannaawam juróom benn ña ca tegu te yonantu bi dëxalu leen aljana, Saad ak Saïd ak Abdurahman ibnu Awf ak ñooñu ci lañ bokk. Moom 10 nit la taxawoon ne xaw ma ñan waaye yéen aljana ngeen jëm. Keroog ba mu leen ko waxee lañ gën a takk seen digg, di gën a góorgóorlu ba niñ xëy xëy ji seen borom, ndax wóolu huñ ngayam Yàlla. Abu Seydina Usmaan mi ngi ne ko aljana nga jëm, Terewul guddi gu jot bu jullee gexe naafila ba def safa, mu des benn rakka witar, mu naafila benn rakka witar lay taxaw, commencé Baqara ba ci mina jinnati wa naasi, door a rukkoo. Te wax nañ ko ne ko aljaana nga jëm ba pare. Kon ñun ñuñ ko waxagut fu ñu war a jëm. Xanaa gën a rey suñ bopp rek ci jaamu Yàlla, laabal xol yi, wéetal Yàlla, bëgg ko, baxi bokkaale gi, baxi rëy làmmeñ yi, baxi yenn maqaama yi ñuy takkal sëriñ yi. Te fekk na la ci bëri yu bëri bëgg sa waay ba xëpp rek ba takkal ko lu xeggale ko fu mu xeggut, wala bañ ku dul sa waay ba xéesale ko foo xam ne xëpp na ko. Loola lépp tabaarakallaahu musiba mu rëy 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 la. Te nit léeg-léeg nga wax dara xeeb ko, fekk kàddu ala kulli haal mën na laa yóbbu safara, ndax kàddu ci la Yàlla rëbbee ne wa lu'inu bi maa qaalu, waxut bi maa faalu mais bi maa qaalu. Moo tax léeg-léeg nit dana wax genn kàddu fa ne du dara, yonent bi ne fekk mën na koo labal ci safara 70 noor, 70 lolli, fekk genn kàddu gu kàddu moo ko dugal safara te fekk yëgu ko ca. Kon nañuy wàññi wax ji te yokku jëf yi. Buñ doon fu mu ne nii fekkoon na wax la ñu ne wax doy na, moom daal jëf a manqué. Liñ xëppale ci wax nañ ko wàññi, yokk ko ci liñ manqué la ci jëf, ndax ñu mën a xam résultat bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube